Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ca gën a fës bokk rek ci accident bu metti ba am nag fa ñu naan Kélimane ca département bu Kaffrine la. Benn daamar transport bu jugee ca marché Luuma ba ca Missirah Wadène moo daal di nag kon def rek ab accident ba nag benn doomu aadama jot ca ñàkk bakkanam. Am na ci nag juróom ñoo xamante ne jëlee nañu ci ay gaañu gaañu yu metti ba ñu rawale leen ca poste de santé bu Nganda. Kilifa yi nga xamante ne nag ñoo ŋànk wàllug wér-gu-yaram bi fi mu ne nii ñi ngi sàkku daal ñu jël bépp matuwaay nag ngir rek mën a door campagne vaccination bi nga xamante ne jàpp nañu ko talaata ji ñu dëkkmal. Mu nekk nag kàddu yu tukkee ci coordonnateur bu programme bi ñu dénk wàllug ñàkk bi fii nag ci réewum Sénégal. Loolu nag ñu jàpp ni tey jii daal bu ñu te sukkandikoo ndam la ñu bëgg ci ñàkk yi dinañ ko am. Docteur Ousseynou Badiane di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Leneen lees mën a waxit ci coronavirus bi, xam ngeen ni li ko waral matuwaay yi bokk na ci xeex mbas mi, couvre-feu bi bopp ba tey ñu gis ni Sénégal ma ngi koy amal nag, jàppale ni ëllëg la war a jeex, waaye du ca yem, dana koy yokk, daanu ko yokkaat diirug weer. Muy nag xibaar bu tukkee ci suñuy naataango yu rajo Futurs Médias, ñu ne sax du yàgg dana am ab arrêté boo xamante ne dana tukkee ca ministère bi ñu dénk biir réew mi. Sénégal nag fi mu ne nii toll na ci 800 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Loolee nag mooy li nga xamante ni moom la ñu jàpp ci àjjuma ji nag. Jàppale ni juróom-benn ñoo dellu faatooti ci 2168 test yoo xamante ne def nañu ko. 279 amee nañu mbas mi, 102 di ay cas contact. Cas communautaire yi nag di wéy di ëpp, fi mu ne tey ñu ngi ci 177. Dinañ wax it ci communiqué bi tukkee ci waa FRAPP. Ñoom nag ñu ngay yëglu ndax ñett ci seeni ñooñ nag dellu nañu leen jàpp tey jile. Ñoom nag dañu doon dem rek, xam ngeen ni, di yóbbu ab bataaxal ca préfet bu Ndakaaru di ko yëgal ni dañoo fas yéene manifester, waaye mu mel ni nag loolu daal may ñu leen fu nu yàkkee seenub nag. Gannaaw bi seen janoo ak taskatu xabaar yi daal lañ leen fa fekk ba teg loxo nag ñett ca ñoom, bokk na ca kañu naan Lat Diop, Adama Diatta ak keneen koo xamante ne teg nañu ko loxo. Ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax ndax fi mu ne nii gis nañu nag ne jaay doole dëgg lañ leen di def. Lu mat 10 fan a ngi nii ñoom waa FRAPP yooyu nag ñu bari ci ñoom dañu leen a teg loxo. Tàggat yaram ak éliminatoire Afrobasket 2021, tournoi ba ca Yaoundé nag sunu gaynde yi duggee nañu ak tànk nag yu neex a neex ndax fi mu ne dañu am ndam rek ci kaw Kenya. Door nañu ko 60 bal ci 9, Kenya am 51. Loole sax dafay yombal, xam ngeen ni, seen qualification ci Afrobasket bi ñu fas yéene amal ci weeru août ci septembre ca Rwanda. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci ponk yi daan ci toftal xët yu njëkk yu yéene kay laata ñuy tàggatoo. Bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Dañu koy dooree rek ak accident bu metti ba am fa ñu naan Kilimane ca département bu Kaffrine. Benn daamar nag bu transport bàyyi ko nag ca marché Luma ba ca Missira Wadène nag moo def accident ba benn doomu aadama ñàkk ca bakkanam. Am na ca juróom it yu ca jëlee ay gaañu gaañu yu metti ba ñu rawale leen ca poste de santé ba nekk ca Nganda. Dañu ci ànd ak Omar Ndiaye, Boubacar Fall Bopp.
Benn horaire la woon bu jigewul lu mu Missirah Wadène, sarse ay nit ak i xari ki bëy ba fees wutali dëkk bi di Kër Bakary. Mu mujj daanu ci bi muy jub dëkk bi di Kilimaan. Kenn ku góor ñàkk ci bakkanam ci saa si, juróomi nit am ci ay gaañu-gaañu yu métti.
Oto bi dafa dem ba jéng ci tournal bi nii, mu dellu dëppaat. Bi mu dëppaatee deuxième bi mu agsi rek la ñu àgg ci suuf. Waaw. Lim def ci nit moom takkuma ko. Ba tey kooku jàpp ma ko. Ki tëdd nii may naa ko ndox, may naa ko ndox waaye manul naan, ma sotti ko ndox mi mu yëngatu. Boobu laa ci gëj a xam dara. Ñi ci des nag ma dugg, may dugg de génne.
Waa jooju ñàkk bakkanam nag dañ ko tàggee woon benn doomam ci lu mujj des ci yoonu diggante Kilimaan ak Missirah Wadène boobu. Jamono ji nag néewam sapeur pompier bu Kaffrine jël na ko jébbal ko morgue hôpital bu Kaffrine.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Omar Ndiaye. Couvre-feu bi nag, xam ngeen ni ëllëg la waroon jeex, waaye dañu koy mujj yokkaat ba weer. Suñuy naataango yu rajo Futurs Médias ñoo ñu baaxee xibaar boobu. Ñu ne sax du yàgg dana am ab arrêté bu tukkee ca ministère bi ñu dénk biir réew mi, mu soxal nag couvre-feu boobu ñu war a yokku. Ñu wax nag ci wàllug mbas mi ak campagne de vaccination bi nga xamante ni war naa door. Ñàkk yooye ñu ngi ko jàpp nag talaata ji ñu dëkkmal. Autorités yi nag, muy kilifa yi nga xamante ni ñoom la ñu dénk rek wàllug wér-gu-yaram yi nag, ña ngay soññe ngir campagne boobee nag mën a jaar yoon, ndax nag ndam képp la ñu ca bëgg. Coordonnateur bi nga xamante ni moom la ñu sas wàllug ñàkk yi fii ci Sénégal di docteur Ousseynou Badiane nag wax na ci leneen, muy nag yeneen di ñàkk yoo xamante ne Sénégal mi ngi koy xaar, mu toll rek ci million ak lu toll million ak lu topp. Coordonnateur bi, ñu teewlu ko ci micro Chérif Dia.
Ñoom ñooy fajkat yi nga xam ne ni ñoom ñooy toppatoo malade yi, ak ñi nga xam ne nii seen at dafa ëpp 60 at ba pare ñu am feebar boo xam ne dañ koy woyaale, ñu koy wax comorbidité. Donc ñooñu la ñu ciblé dans un premier temps, mais comme ni ma ko waxee, du mataleegum ñooñu ñëpp sax du leen matale. Donc il faut que ñu am ñoo xam ne dañ leen ñàkk, ñeneen ñi xaar ñeneen ñàkk yi nga xam ne ñu ngi ñëw. Ay toqal lay doon. Mais yeneen yi nga xam ne dañ koy pikiiru, yooyu kenn daawul dugg ci kër yi du ko pikiir, te bii pikiir lay doon. Mais yooyu yëpp am nañ expérience bu nekk rek, ñàkk nañ ko fi campagne, façon campagne bu nekk organisé nañ ko fi. Donc district sanitaire yi xarañ nañ xarañ boo xam ne nii bu ñu leen joxee ñàkk yi, ñoo xam ñi ñu war a ñàkk, ñoom dinañ xam nan la ñuy def ba ñàkk leen. Am nañ njort ne fii ak 2 semaine wala 3 di gën ngaa bëri, vaccin yi nga xam ne COVAX annoncé nañ ko, muy million ak 200 000, 300 000 dose presque yi nga xam ne abonné ko, yooyu yaakaar nañ ne fii nii dañoo fekk si nag yi nga xam ne nii moo fi nekkoon, comme ça ñu mën a ñàkk ñi nga xam ne ñoo gën a ëpp ci ñi nga xam ne ñoo leen ciblé. Solos ñàkk si mooy ne jumtukaay la bu bi nga xam ne moo ciy gën a xarañ pour que ñu wàññi li nga xam ne nii mooy ñiy loru ci feebar bi, mais aussi bu demee ba ci kanam aussi ñu mën a arrêté li nga xam ne nii mooy wàllante bi nga xam ne nii moom la koy wàllante feebar bi, pour que corona mën fi jóge.
Docteur Ousseynou Badiane moo nekkoon tey ganuk Info Matin. Ñu des ba tey ci wàllug ñàkk yooyu. Professeur Daouda Ndiaye nag mi ngi soññ askanuk Sénégal ngal nañu joxante loxo nag, te bu waxtu ba jotee ñu dem ñàkku ji, ndax kat mooy dëgg, mbas mi ñàkk képp fi mu ne nii moo ko fi mën a jëlee. Di dalal xelit ci li ñuy xel ñaar ñeel kooluteeg ñàkk googe fële nag ca Mbuur. Kilifa yi ñoom nee nañ daañu def seen kéemtalaay kàttan ngir ñaax seenub askan. Abdourahmane Diallo.
Ñu sukkandikoo ci pharmacien bi di parasitologue, muy xamle ni lu jëm ci wàllum xeex mbas mi, vaccin bi doon na mbir mi nga xam ne mun na sauver ay bakkan, waaye tamit koom-koomu àddina bi.
Coow li bëri na ci nopp, mais jamono ji may ñaan Yàlla, li may ñaan mooy ku ci nekk ci ñun yëg ci kaw hauteur, xam ne nekkatul débat baax nag baaxul bi moom jëli na ko, ñëw na rek, na ci ñëpp jàpp mu teg mu baax, parce que bu baaxee ñun la baaxal la. Mais nekkatuñu jamono joo xam ne polémique la. Pour man affaire boobu, débat bi dañ ko war a dépasser léegi. En tout cas li ma gëm mooy moom, li ma gëm ne moom la gëm ba yëg ko, ñu bëri yaakaar ko, il faut ñu am solution pour jeexal mbas mi. Te ñëpp xam nañu ne vaccin dafa yàgg bokk ci xeex ci wàllu wér-gu-yaram.
Député bi nekkee ci département bu Mbour moom it lu nu rag li ni mel la daal di wax. Pape Songe Diouf jàpp ni dañu war a sensibiliser askan wi pour ñu dem ñàkku ji.
Tey jii nag bu nu dépensé alal ju toll nii pour lan? Pour nit ñi delluwaat seen activité. Pour lan? Pour nit ñi delluwaat ci ay demlanteeg dikk bi, économie bi war a demaat kanam. Am naa yaakaar ne ñun suñu rôle mooy en tant que député, en tant que maire, ñun maire yëpp, député yëpp, dugg ci askan wi, wax leen ni ñàkku leen, ndax ñàkku bi njëriñ lay indi.
Ci fàttali, Sénégal barki démb ci alarba bi lu toll ak 200 000 vaccin dal nañ ko jot. Vaccin yooyu Chine la jógee. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi, lu ëpp 6 million vaccin ñu ngi koy xaarandi ci bés yu ñu jëm nii.
Ñu des ba tey ci mbas mi, wax nag ci tolluwaay bi ci bisu tey ji. Sénégal nag ma ngay bëgg a jege 800 nit yu ñàkk seen bakkan gannaaw ba 6 faatoo niki tey ji ci àjjuma ji. Ak lañu ci seetlu limu ko test ñu def mu toll ci 2168. Ba ñu ca noppee, 279 ñoo amee mbas mi. Lu toll ci 102 nag di ay jege xam nañu fu ñu ko jëlee. Lu toll Ci 177 bokk ca wàllante googu ñu xamul. Sénégal nag, ba yëf yi tàmbalee ba tey, jàppale ni lu toll ci 32 yu toftal 378 ñoom ñoo amee mbas mi. 20,006 yu teg 624 ñoo jot a wér, 787 ñoo daal di faatu. Ñi nga xamante ne nag ñoom la ñu nekk di faj jamono ji ci kër docteur yi ak seeni kër toll nañu ci 4966. Ñu dem ca diwaanu Njaareem, des ba tey ci coronavirus bi. Njaareem googu nag fi mu ne sonn nañu, ndax la fa faatu ci doomu aadama takku na, lim ba fi mu ne ma nga ca 127. Loolu nag jaaxal lool askan wi. Lu toll ci 1500 fi mu ne nii ñoom ñoo amee mbas mi ca diwaanu Njaareem. Moo waral tey mbootaay ga ëmb professionnel yi yëngu ci wàllug santé publique nag ne faaw ñu taxaw ngir dimbali waa kër docteur, ndax sonn nañu lool ca la ñuy def. Dañu ci ànd ak Babacar Diouf ak Ndonga Ndiaye.
Coronavirus bi ci diwaanu Njaareem wéy di jaaxal askan wi ak ñi nga xam ne ñooy yeewu ci kër docteur. Fi mu nekk nii, askan wi nga xam ne am nañu feebar bi tamit bari nañ fi lool. Docteur Mamadou Dieng moom moo jiite région médicale bu Njaareem.
Njaareem tey ñu ngi ci 1500 ak lu topp ci ay cas, am 127 ci wàllu lim bu ci faatu. Ñaari chiffres yooyu, ku ko dégg rek xam ne mbir mi toll na foo xam ne ñëpp war nañ booloo taxaw ci ngir fexe mu dellu ginnaaw.
Bëgg a jàpp ci xeex bi nag moo tax Association sénégalaise des professionnels de santé publique dugal seen loxo ci xeex bi. Professeur Issa Wane moom moo ko jiite.
Bu symbolique ci ay masque FFP2, mooy masque yi nga xam ni ñoom moom la ñiy faj ñi nekk ci bërëbu fajukaay yi ak ñi nekk ci laboratoire yi, moom la ñuy daal di jëfandikoo ngir xeex jàngoro bi, ngir faj ñi feebar, ngir mën a manipuler prélèvement yi ak yooyu pour mën a aar seen bopp.
Ay ñu ngi wéy di yokk, coronavirus di gën a law ci Sénégal, ba tax docteur yi ne bu weesoo mesure barrières yi, na fexe ba ñàkk bi nekk priorité.
Kon ñuy ñaan population yi ñu fexe ba ñàkk bi su ñëwee ñu ñàkku, ndax léegi nii ñàkk yi bokk na ci li nga xam ne mooy tax ñu mën a delloo mbas mi ginnaaw.
Ci vaccin yi gën a efficace la, vaccin yi nga xam ne utiliser nañ ko Amérique, utiliser nañ ko France ak yeneen pays européens. Donc ay vaccin yu wóor la.
Niñ ko waxee woon ci ndorteele lii nag, ab bataaxal la bu tukkee rek ca waa FRAPP di yëglu tey ji li dal ci seen kaw, gannaaw bu ñu jugoon nag ne dañuy dem ci préfet bu Ndakaaru jébbal ko ab bataaxal ngir xamal ko nag ne ci ay bis ñu dëgg ma daal dañu fas yéene amal ay manifester, ndax ñenn ñu bari ci ñoom di seen ñooñ digte leen a teg loxo am na 10 fan ci tey. Waaye dafa mel ni daal seenu dem tey neexul. Gannaaw ba ñu doon janoog taskatu xabaar yi la ñu leen fa fekkaat nag, am yeneen ñett yoo xamante ni jot nañu leen jàpp. Ñaar ñi nag ca FRAPP la ñu bokk, ku ci mel ni Lat Diop ak Adama Diatta. Ka ñu naan Ousmane Fall nag bokk ca Pastef, moom it mujj nañu ko teg loxo. Ñoom nag ñi ngi naqarlu bu baax a baax li xew jamono ji ci Sénégal, ndax jaay doole daal lañu gis jugee ci nguur gi. Ñu ne nag loolee dafay dakk, ndax li ñuy sàkku ci askanu Sénégal mooy nañu jóg manko joxante loxo, ndax dañ leen a bëgg a faagaagal, te ñoom loolu duñu ko seetaan benn yoon. Dañoo bëgg a rey sunu démocratie, te loolu it duñu wéy di ko seetaan. Ñu dem ba dëkk yi nga xamante ni ñoo féete nag fële ca Gandiolé. Dëkk yooyu xam ngeen askan wa ñu bare bari nag yàgg nañu jukk di jooy ngir ndox mu sell. Tey seen xel dal na gannaaw ba leen nguurug Sénégal wuyoo nag ci seen jafe-jafe boobu. Jot nañu ci ndox mu sell naam, waaye du tee nag ña ngay jooyal ñi nga xamante ne seeni ñooñ la di yeneen i dëkk yi leen wër. Ñoom it ami jafe-jafe, ndax ca teen ya la ñuy rootee, teen yoo xamante ne dafa saf sàpp ak xorom. Dañu ci ànd ak Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Yi nga xamante ni dañu nekk ci Gandiol toll ci 20 daan am ay jafe-jafe am ndox. Ñoom nag jamono jile mën nañu nokki, ndaxte gouvernement bi daan nay def ay pexeem ngir dëkk yooyee ñu indi fa ndox ma. Liggéey ba sax daan nañ koy tàmbali. Mu mel na kon askan wi jamono jile daan nañuy nokki.
Presque sunu soxna yi, benn robinet moo fi nekkoon ba nga xam ne robinet public la, te robinet bi li gën a bari guddi lay am ndox, te ñiy bëgg ndox dañu bari woon trop. Ba tax na presque soxna yi ci robinet yi la ñuy doon fanaan pour wut ndox, parce que rang bu métti moo nekkoon foofu.
Leneen loo xamante ni bëgg nañ ko mooy dëkk yi nga xamante ni moo leen wër, te dëkk yooyee nga dem fa wala nga am ndox day jafe. Ñi nga xamante ni sax ñooy am ndox dañ koy jëlee ci teen yi, te ndox ma dafa wex. Ñuy nag loolee itam bëgg nañu nguur gi daal ciy taxaw.
Lépp mooy àddina, mooy doxal lépp.
Nun de léegi moom kontaan nañ wax dëgg Yàlla, noo ngi duy guddeeg bëccëg, yàlla naka Yàlla dollil.
Waaye semaine gi ak Taare Bande, ñoom ñu dëkk ci frontière bi. Fii ñu dëkk dafa ruq. Léegi teen yi ñoo dem, teen yi naanatul, neexatul. Xam nga ne léegi.
Jënd yi rek.
Jënd, waaw, ak borom mbaam yi jëm bidon 30, bidon 20.
Député maire bi di Arona Sow nee na liggéey yi nga xamante ni nguur gi def na ko lu rafet la. Ci kàddoom, yeneen village yi nga xamante ni amuñu ndox, fii ñaari weer daañu jëm ci lu ñu man ngir ndox mën fa baawaan.
Kon village yi des ñu ngi ci, incha Allah, comme ni ko Jibi waxee, plus tard fii ak 2 mois village yëpp daañu mën a am courant, incha Allah. Loolu mooy sunu mébét ak Ndeggu Ciñoor, ñoo ñëpp ci programme bi la ñu bokk ak Ndoy Pël.
Ci Gànjool nag ay jafe-jafe amoon na ci wàllu ndox, askan wi doon génn di wane seen naqar. Léegi nag loole mën nañu jàpp ni dëkk yu bare loole teggeeku na leen ci jàppal bi nga xamante ni nguur gi daan na koy def.
Dañuy jógee ci bëj gànnaaru réew mi yegg ba diwaanu Kolda. Kolda googee nag ña faree ci wàllum njàng ma ña ngay yëglu ci jafe-jafe yi ñuy dund, lu ci mel ni table banc yoo xamante ni ñàkk na lool, salle de classe it naka noonu. Ñu ne sax amuñu tey jile ay makkaan yoo xamante ne jëm na ci wàllug administration. Ñoom professionnel yooyu ci wàllum njàng mi nag amal nañu ab ndaje mu yaatu muñ doon def fële ca capitale du Fouladou, di ci woo nag nguurug Sénégal. Abdoulaye Diallo.
Kum ay table banc gu méttee métti gu xew ci diwaanu Kolda tax na wàllu njàng ak i njàngale mi jafe lool ci daray tubaab yu Fuladu, muy benn ci jafe-jafe yi njiitu dara yi fësal ginnaaw biñ fi amalee ab ndaje.
Table banc métti na, amul, te élèves yi ñu ngi toog par ñett, par ñeent, te feebar bi mi ngi gën a yokk te gisuñu dara. Il faut que ñu am ay table banc pour ñu jàppale ñu aussi pour mbas bi mën a wàññeeku.
Mbirum njàngale mi ñu fas yéene wéyal ba ci biir nawet bi mu ngi teregum nelaw ñiy yëngu ci wàllu njàng ak ci njàngale mi ngir mbaar yu bare yi nekk ci daray tubaab yi.
Daaw metti woon na parce que yéen xam ngeen ni Kolda ku liggéey ba mois de septembre, Médina Yoro Foulah, yenn koñ Kumbakara, yenn yoo xam ne amul courant, amul dara, jàngale chef d'état nekk fa nawet bi yëpp, xam nañ ne nit ñi def nañ effort bu mag a mag a mag a mag. Te loolu itam ñu ngi gisaat état bi encore mi ngi étalé waat encore année scolaire ba 14 août, mu wane ni dañu war a liggéey ci nawet bi. Loolu nag dañ ci bëgg a alerter tuuti nguur gi. Ñun sommes là, dañ fi nekk pour liggéeyal nguur gi, mais Kolda il faut ñu jàppale ñu pour que ñu tabax classe yi.
Leneen lii firndeel jafe-jafe yi chef d'établissement yi di joytu mooy principal daaray diggu doom bu Ndorna biir département bu Médina Yoro Foulah bu amagul bureau depuis ay at.
Man def naa fi 7 ans léegi, gis nga ma nii amoo benn bureau. Du question ñaanu ma, du question bindu ma, mais bon, kuy ñaan aussi da ngay déglu rek, bu ñu la may nga jël, bu ñu la may aussi nga toog rek quoi. Benn si mooy mur bi parewul, mur baa ngi nii, def na 3 at ñu ngi xaar affaire fan la taxaw, fan la bloqué. Man je peux pas te donner d'explication, mais le constat est là, le mur n'est pas encore prêt et ça, on est trop exposé. Souvent gis nga fi mbaam mi dañ fi ñëw di fa puub, léeg-léeg sax gars yi ñoo daje suñu saal yi, dañuy gënd ay cadenas. Boo tëjee 2 fan ñu jël bant dugg si biir damm ko, nga gën a ay cadenas. Du c'est passé. Donc en tout daal amuñu sécurité daal ci école, ci CEM bi.
Ñi ngànk wàllu njàng ak ci njàngale mi teewe nañu ndaje ba te fas nañoo yéene taxaw temm ngir dimbale yi la chef d'établissement ba saafara mën a am ci seeni jafe-jafe.
Cant ngërëm ñeel na la, Abdoulaye Diallo. Ñu dem rek ba benn dëkk ñaari gaar, Thiès. Yëri ji nag Manufacture des arts décoratifs bu Thiès, mu nekk nag ab makkaan boo xamante ni du tey, yàgg na, waaye nag makkaan la boo xamante ni Léopold Sédar Senghor, président Senghor, fonkoon na ko lool lool ci jamonoom, ndax loolee dafay firndeel wàlluk cosaan, dafay firndeel wàlluk aar ca Thiès. Mu doon loo xamante ne nag tey jii dañu koy yëraat, ndax bu ñu ko waxee ca jamonoy indépendance la ba tey. Dañu ci ànd ak Ibou Diouf ak Amadou Ba ñoo yeggoon ba foofee.
Manufacture des arts décoratifs te mu nekk ci diwaanu Thiès, boo fi ñëwee di nga gis ñu xarañ lool.
Œuvre ñu tànn fii lañ leen di andi, ñu def liñ naan décalcage. Jamonoy xale dañ doon wax, dañ doon foo naan calcaire. Voilà, lii mooy calcaire.
Léegi ñoom bu ñu paree dañuy andil carton bi, maquette bi ak chapelet de couleur pour xam ñaata la ñuy utiliser ci longueur fil pour mën a réaliser tapisserie ba mu jeex.
Ñu ngi koy wax métier à tisser basse lisse. Voilà lu tax ñu ne métier à tisser basse lisse, parce que dafa tëdd, dafa tëdd, moo tax ñu ne basse lisse. Voilà, français quoi, moo tax ñu ne basse lisse.
Ñun fii dañuy def lépp li nga xamante ni nii Moo ëmb céramique, mooy poterie ak modelage.
Ci béréb bi, ku ci nekk xarañte bu mat sëkk nga àndal, dinañ leen tàggat ci li nga xamante ne mooy seen liggéey. Ku ci nekk fan wa nga féete yaa ngi ciy bay sa waar ba mat sëkk.
De nataalu Sénégal, parce que boo xoolee tapisserie yi ñuy liggéey fii, artistes yi seen thème mooy suñu cosaan. Suñu cosaan la ñuy wone. Boo xoolee titre tapisserie yi, boo liiree titre bi di nga comprendre li nekk ci biir. Balaa ngay liggéey fii manufacture, formation, il faut ñu former la.
Lu aju ci wàllu jokkalante bi tamit jox nañ ko gëdd bu baax, ndax gannaaw liggéey bu rafet biñ fi def, laaj na tamit ñu def kem kàttan ngir askan wi mën ci jot.
Tapisserie bi nga xam mooy produit phare bi, ñoom nee nañ dafa cher, amuñu prix bi, mais am nañ yeneen produit yoo xam ne c'est accessible à tout le monde, comme tapis jullikaay yi nga xam ne yu dëgër la, mën nga ko yor durée bu yàgg, wala tapis de sol bi nga xam ne pour décorer salon la, wala céramique, wala batik bi ñuy sol, wala sax impression numérique wala sérigraphie.
Ñi fi nekk tey nag ñoo ngi def kem kàttan ngir ndono bi nga xamante ne jot nañ ci ñu bañ a fexe mu naax saay, ñu jaarale ci tamit fësal réewu Sénégal ci fépp ci biir àdduna bi.
Jërëjëf Ibou Diouf. La xew ca bitim réew ci tënk rek, ca Côte d'Ivoire ak Hamed Bakayoko, moom ma nekk njiitu jëwriñ ya. Fi mu ne nii ñuy wax ak yéen nag, ca alxamis ji yegg na ca Paris. Mu nekk nag ab tukki boo xamante ne nii la mu wënd mën naa am kenn xamu ko, ndax xamuñu lu waral boobee tukki yeeyu ñu ca yàbbi. Mu soxal nag ñi nga xamante ni ñoo féete ca nguur ga ba ca askan wa war a xam, ndax moom moomee sax di Hamed Bakayoko, bu ñu dee xool 10 fan a ngi nii janoowul ak askan wa foofee ca Côte d'Ivoire. Amul lenn loo xamante ne tukki na ca moom mu yëy yàbbi ko, lu dul rek ab tukki bu ñu yëgle ca France. Du ñàkk ñu delsiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci tàggat yaram ak éliminatoire Afro Basket 2021 ba fële ca Yaoundé, soxal góor ñi. Ñoom nag sunu gaynde yooyu daal di cay dugg ak ndam lu rëy, dóor Kenya 60 bal ci 9. Kenya nag am 51 ci bal. Mu nekk nag ndam loo xamante ne sax tax na Sénégal tey jilee daal di qualifié rek ci Afro Basket bi ñu war a amal 24 fan ci weeru août fële nag ca Rwanda lay doon, août lay doon jàpp septembre. Dañu ci du ñàkk loolu it ñu dellusiwaat si ñuy wax ne nag ne sunu gaynde yooyu ña ngay xaar yeneen upp jongante seen digg ak Mozambique lay doon, ci aseer ji lay doon. Bu ñu janook Mozambique ba noppi, dinañ ci jóge jano ak Angola. Ñu ànd yër xët yu njëkk yu yéenikaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Administrateur bu Pastef Birame Souleye Diop, Pastefam des na. Source nañu moom kay ñaaw na ci xare bi, ndax nee nañu boobee ba léegi ñoo ngi koy wër mu réer mër. Démb def na communiqué ci page Facebook am di ca xam le ne dawul làquwul, bu ñu ko convoqué dina wuji. Yéenekaay bi nañoo te moom Birame Souleye Diop mi wax loolee, jabaram di Patricia Mariam Gandoul 3 fan ngi ñu tëye ko police. Jëkkëram di Birame Souleye Diop tegu fa tànkam, nee na moo fayoon ab téléphone am ba kenn mënu koo jot, ndax dafa am ci yu mu ne woon. Source di laaj jëkkër ju responsable, jëkkër ju way, jëkkër ju mat, ci lan la war a mën a nekk lépp farata liberté jabaram? Nan la góor xaraas yi mën a nekkee ci keex gi ba noppi di bàyyi jabaram ci naaj wi? L'Observateur mel ne ku naan ñu day wax lu ko neex rek. Journal bi nañu donte wax na ci page Facebook am ne dawul demul fenn, terewul alkaati dig di division investigation criminelle yi ñoo ngi koy wër te gisuñu ko. Démb rek alkaati yu dig yi gàddu woon nañu convocation, demoon këram doon ko ko yóbbul, waaye gisuñu fa luy niroog su lay mbaa Biram mbaa lu sant Jóob. Yéenekaay bi nañu bu demalul boppam wuy ji waa dig ci guddi gi, ba waa dig dem jëlee ko ci guddi gi, kon mën nañu ne waa dig gisaguñu ba léegi Biram Souleye Diop. Li yoon bëgg a lijjanti ak moom ba tax ñu soxla ko, yéenekaay bi nee nañu moo di dafa am ay kilifa yu nekk ci réew mi yu ñu yónnee ay message di leen ca tëkku, ak ñoo xam ne dañu leen wax ne ñoo ngi seeni image yoo xam ne bés bu ñu ko génnee àdduna bàyyi leen, te bu ngeen deful ndànk danañu ko siiwal. L'Observateur nañu ci enquête boobee ci la ñu jàppe woon xale bu jigéen bii di Fatoumata Traoré bàyyi ko, ci la ñu tëyee Patricia Mariam Gandoul, ci la ñu jàppee Abbas Fall, ci la ñu jàppee Alioune Badara Dia, ci la ñu jàppee Bawar Diagne, ba ci Fatima Mbeng mi nga xam ne moom ñax gu wow moo lakk-lakkaale ko. Ca jàppe gi journal bi nee nañu yemul foofe, ndax am na ñeneen ñu ñu tegaat loxo ginnaaw bi, ba ci jàngalekat bu nekk ca Sédhiou. Kii waral coow leeg mbambali di Ousmane Sonko, Le Quotidien nee nañu ma nga woon démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, waaye la ko fa toppoon ci mbooloo ci université ba kenn xamul nu mu toll, dafa bari woon ba jéggi dayo. Étudiants yi dagg defum diiraan dar ko di ko tàccoo ko bravoure. Vox Populi ne ko ak naan ko Sonko président. La ko yóbboon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moom Ousmane Sonko, Vox nee nañu moo di ci étudiants yi koy jàppal tànk da cee am ñu amee woon i gaañu-gaañu ci manifester yi fi woon keroog. Ñooñee la Ousmane Sonko demoon seeti leen ngir masawu ji leen. Journal bi nañu waaye nag ay adversaire moom Ousmane Sonko mayuñu ko dara, ne démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru fu mu leen romb rek ñu di ko yuuxoo.
Topp ko naan ko violeur bi, tapet bi, demal wuy ji justice. Walf Quotidien nañu Ousmane Sonko violé na ba xolam sedd mesure barrière yi ñu teg ngir xeex ak mbas mi. Borom mbës mi di Ousmane Sonko, journal bi nañu ba mu demee démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, lu raw rassemblement moo fa amoon. Walf gise ci ne Covid 19 bi ñuy xeex dana yeex a jóge ci réew mi, ndax kilifa yi war a wanew yoon ñoo njëkk a jàddoo yoon. Moo taxit feebar baa ngi fi di ñu bëgg a rey. Li ñu jàpp ne moo ko fi mën a jëlee di ñàkk yi. Enquête dina kay nee nañu yi ci Sénégal jot a jot ñu toll ci 200 000 ñàkk. Talaata jii di ñëw, yemook 23 ci weeru février, ci la ñu koy tàmbalee ñàkk nit ñi. La Sénégal di dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr moo ko wax démb ci télévision nationale. Sud Quotidien nañu wax ji du kañ la ñuy ñàkk nit ñi, waaye wax ji moo di fan la ñuy jaar ba nit ñi nangoo dem ñàkku ji. Sociologue bi di Jibi Jaxate moom ak Mademba Ndiaye di spécialiste ci wàllu communication ñoo ngi wax ci xët mu njëkk Sud Quotidien fa ñu jàpp ne fa la ñu war a jaar bu ñu bëggee nit ñi dem ñàkku ji. Ginnaaw ñàkki Sinwaa yi yegsi ci réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne état bu Sénégal mi ngi lijjanti yeneen i vaccin yoo xam ne ca réewum Russie fa la ñu leen war a defaree. Ñu def demi tour dem ci journal Les Échos, ubbil yéenekaay bi. Moustapha Diakhaté mi dëkkee yàkk Macky Sall ak nguuram lu mel ne xeme, dëkkee leen a wax lool weñ wu ca dal dee. Journal bi nee nañu moom Moustapha Diakhaté gis nañu ko démb moom ak première dame di Marème Sall, ñu mel ne mburóokum soow ca kër Doudou Wade fa la ñu leen gis ne première dame moo fa demoon doon jaale ji Doudou Wade. Yéenekaay bi nañu ñu bari ba ñu gisee Marème Sall mu ànd ak Moustapha Diakhaté, mbetteel lañu ci am. Moustapha Diakhaté moo gunge première dame, moo ko introduire, moo ko waxal.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi, ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dig na leen daje ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalu jàmm te di ko sàkku ci yéen.